Ñu ngi fii nga xamante ne nii moo di arrêt Colobane, ñu ngi taxaw ak ki nga xamante ne nii moo di président arrêt Colobane. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay. Maanaam yéen, lan moo nekkoon seen i tànk yéen?
Ñun dañoo ñëwoon fii tey pour xam li nga xamante ne nii yéen moo di jafe-jafe yi ngeen di rencontrer, yéen waa arrêt Colobane, fii nga xamante ni moom ngeen nekk di Dóor waar.
Waaw, fii moom wax dëgg Yàlla, temps yi moom li ñu gën a jaaxal mooy soog yi moom. Soog yi moom jaaxal nañu trop, ngir maanaam ñu bëri sax dañuy dégg ni soog rek ñu ne te taximaan yi la, te fekkul nekkul taximaan yi. Ay booy yu ndaw la dañuy jox ay moto, ñu nekk ci dëkk bi di mbëkk di ñeeka si def lu leen neex. Su boobaa ñu naan taximaan yi, taximaan yi, te Yàlla xam na ne booba nekkul taximaan yi. C'est que fii moom da di foo xam ne kii public la, surtout sunu arrêt bi, booy duñ fi duñ daw ndànk. Ki ma ki xam yaa ma gën a xam, suñ sañoon daal, maanaam ñooñu nga xam ne ñooy homme de tenue yi, ñu daan ci jàppale bu baax ci booy yi, ba nga xam ne kenn ku ne ñu teg la foo xam ne ba bu ëllëgee leneen du ci am. Mais fi mu toll nii, instant bi ñu toll nii, fi mu toll nii jaaxal nañu trop, parce que da ngay dajeeg ay booy yoo xam ne mënuñoo dawal nangam sangam ak jàppal bàyyi, te lu jóg suñ kaw lay këpp, dañ naan taximaan yi, te Yàlla xam na ne booba ne nekkul taximaan yi, parce que soog yu bëri yu am ci dëkk bi fii, boo seetee nekkul taximaan. Te buñ sañoon fii ñu nekk ñii dinañ fi defal dudaan boo xam ne, parce que dañoo nekk ci rond point boo xam ne moo nekk ci digg dëkk bi, fi la nit ñi ëppee, fi la élèves yi ëppee, te maanaam nit ñi dañ fi jaar, kii daw ndànk, duñ daw ndànk. Loolu daal moo gën a nekk sun jafe-jafe daal fii daal. Maanaam dëkk bi li fi ëpp, ñi fi fréquenté fi la ëppee daal. Suñu sañoon daal ñu ñëw daañu ci jàppale bu baax a baax a baax, surtout homme de tenue yi, te ñu dimbale ñu ci booy yi. Booy yi moom instant bi, parce que soog yi bëri na trop trop trop, te buñ toppalee loolu tamit dinañu indil ki jafe-jafe. Te loolu ñun ñuy président yi, ñun mënuñ koo dindi. Ñoom ñi nga xam ne ñoom la fi yoon teg, ñoom ñoo ko mën a dindi. Ñoom ñooy toog ba mu neex leen, ñu gis koo xam ne booy boo xam ne mu leer ne kii war ta mën a yor moto, ñu taxawal ko, nekkul nangam ak nangam, demal wooy say parents si. Mais ñun suñu bopp mën ñoo jël droit boobu, parce que duñu homme de tenue, duñ leen. Merci.
Waaw, léegi yow, ban appel ngay lancé xale yooyu nga xamante ne nii ñoom tey dañuy yor moto te amuñ capacité bi, amuñ niveau pour dawal moto, ak xale yooyu nga xamante ni aussi dañuy dugg ci seen biir di mbubboo dawal moto te loolu taxu leen jóg?
Ah waaw, loolu taxul leen a jóg, mais ñun loolu kii ñu koo dindi, mënuñ koo dindi, parce que kenn ku ne maanaam sa kër nga jógee ñëw fii. Am na loo xam ne bu ñu ko waxee dañ naan grand yi nangam sangam ak fekk na demul noonu. Loolu ñoom ñi ñu ko mën a dindil mooy ñi nga xam ne ñoom la fi yoon teg, ñu xool ñoo xam ne am nañu âge pour dawal moto ak amuñu âge pour dawal moto. Ñu am ko, am ñoo xam ne ñuy xool ngir teg nañ li ñuy dawal, teg nañ ko ci yoon ou bien teguñ ko ci yoon. Mais ñun ñi ñuy dawal sax, ñun ñoo gën a xam ne booy li ñuy dawal ci dëkk fi mu toll teguñ ko ci yoon. Ñun ñoo la ko gën a xam de, mais dañ cee mënul dara. Mais ñan ñoo ci mën a dimbale? Ñoom ñoo ci mën a dimbale, waaw.
Waaw, ñu di la remercier bu baax a baax a baax.
Waaw, ok, merci.
Sëñ bi, ñu gis ne am na ay xale yoo xamante ne ni tey ñu ngi ci seen biir di salté seen réputation, déguisé wu ne ñoom ay Jakartaman lañ, or que nekkul loolu. Ban jàngat nga am ci loolu ak ban appel ngay lancer autorité yi pour ñu andil leen as ndimbal ci loolu?
Loolu boo ma si posé dinaa ci sawar a tontu, parce que ñun moto yi lañ am, ci lañ yor suñ kër, ay borom soxna lañ. Boo gisee arrêt bi ak dëkk bi léegi ni mu demee, doy na waar. Léegi vélo yi bëri na ay xale, clients yi nangootuñoo jël vélo. Te it am na si ñoo xamante ni dañoo ñëw pour mbubboo taxi mi, xam nga li ma la wax, di salteel suñ liggéey. Ñun buñ sañoon tamit bëgg nañ ku ñu si dimbale. Bu doon ay taxi la ñuy teg sax pour arrêt def am benn règlement boo xamante ñun borom kër yi mën nañ cee sukkandiku, ba nga xamante ni lu si bëri violation yu bëri dana changé, teg arrêt yi si yoon, teg borom moto yi nga xamante ni lii la ñu war a liggéeyee. Parce que des fois tamit ñun dañuy toog ci arrêt bi nii, ñu ñëw ramasse vélo yi ci loo xamante ñun mënuñoo xam lii ni la demee. Ah, buñ sañoon ñu dimbale ñu ci, wax ñu kat lii borom vélo yi lii la ñu war a doxee. Bu dee dañoo war a fay ay taxes, ñu fay ay taxes pour ñu mën a toog liggéey, parce que ñun ay borom kër lañ, am nañ soxna, am nañ ay doom, te vélo yi lañ yaakaar. Mais ñi nga xamante ne dañuy salteel, war nañ cee wax. Ñun loolu lañ loolu mooy suñu yitte, parce que vélo li dawal vélo du question de banditisme, dawal vélo métier noble la. Ñun dañuy sangu ba set, soo ñëwee suñu kër da nga xam ne ñii ay noble lan, ay vélo lañ yor nag, mais duñ ay bandi.
Liggéeyu ñu yëkkati, banditisme tax ñoo jóg, mais tamit am na si ñoo xamante nii dañuy salteel, dañuy yàq liggéey bi. Loolu nag soxla nañ ku ñu si dimbale. Merci beaucoup.
Ok, merci beaucoup, on vous remercie. Lancé sa moroomu jeunes yi nga xamante ne nii ñu ngi ci métier bi nga nekk.
Waaw, sama moroomu jeunes yi moom, li ma leen di lancé mooy ñu gën a góorgóorlu rek, gën a liggéey, gën a jàpp. Waaw, parce que fii daal amul sous métier, liggéey yëpp liggéey la. Waaw, muy moto, muy ku yor vélo, ko yor voiture, ko yor saret, yëpp bokk yem. Liggéey liggéey la, daan doole nit ku nekk nga bañ ko la yeb rek. Waaw, loolu daal laay lancé gars yi, ñu gën a jàpp.
Difficulté yi nga xamante ni aussi yéen a ngi koy jànkonte, yéen ñi nga xamante ni yéen ay xale bëgg a tekki, amoo leen ci lenn lu ngeen jàpp dul métier bi ngeen nekk?
Waaw, dëgg la, am nañ ci lu ñu jàpp sax. Xëy na Yàlla moo dogal lii rek. Nit ki moom, lépp lu Yàlla dogal rek, da nga koy sante daal. Waaw, parce que fii gis nañ ko jaay jën sax daal di tekki. Waaw, lii moom liggéey la rek comme liggéey yëpp. Waaw, moom la ñu am, moom lañ gis. Yàlla nag moo ñu séddee lii ba leneen ñuy ba keroog ñuy gis leneen. Waaw, mais liggéey la comme liggéey yëpp, ñu ci sant Yàlla bu baax tamit.
Waaw, ñu ngi lay remercier bu baax a baax.
Waaw, moo bëgg a wax tamit ci xale yi, parce que dama dégg ñu ne dafa am ñoo xamante ne dañuy ñëw pour yàq arrêt beeg yooyu. Gis nga, yar, xam nga fan la commencé? Ci kër. Gis nga, xale moom bu ñàkkee kilifa rek, bu génnee moom, xëy na leneen mooy doon kilifaam. Mais nag tamit parents yi dañ cee war a jël seen part de responsabilité. Waaw, parce que du xale boo bu tëj ci kër rek nga jël ko bàyyi ko bu ñëw fii ci arrêt bi.